Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy day dimbale nit ki, di ko aar, di ko protéger ci pexey noon yi ak tooñkat yi ak agresseur yi, muy coupeur de route yi wala addu kalpe yi. Di ko musal itam ci pexey jinne yeeg seytaane yeeg rab yeeg njuuma yi, waaye di ko musal ci pexe yi nga xam ne ñi ko iñaane dañ ko koy lalal ngir di ko jéema gàllankoor. Waaye mbokk yi, dañuy jéema liir secret bi ci arab, sooga ñëw ci jéem koy tekki. Moo tax mu ne: lin najaati min aduwwin aw zalim. Man xaafa min aduwwin aw zalim aw min qaatici tariqin aw min aljinni walshayatini walxaasidin falyaqra hada addu'a thalaatha marrat. Allahumma ya man nuuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi xalqihi, ixfini an acyuni nnaadirin wa quluubi alxaasidin, waxfadni kama xafadta arruuxa fi ljasad, innaka ala kulli shay'in qadir, biraxmatika ya arxamar raximin. Mbokk yi, comme niñ ko waxe woon, dane képp ku bëgg Yàlla musal ko ci pexe yi ko ay noonam di lalal, bëgg itam Yàlla musal ko ci pexey tooñkat yi, bëgg itam Yàlla musal ko ci agresseur yi wala coupeur de route yi wala addu kalpe yi, ñi nga xam ne dañuy dogale nit ci yoon ngir bëgg a jël alalam. Léeg-léeg dina leen jaral ñu koy gaañ, buñ ko mënee faat sax faat ko. Ñooñu ku bëgg a mucc ci seeni pexe. Waaye itam ku bëgg a mucc ci pexe yi jinne yi ak seytaane yi, rab yi ak njuuma yi. Waaye itam ku bëgg a mucc ci pexe yi ñu iñaan yi. Waaw, pexe yi ñu iñaan yi, maanaam kenn ku ne léeg-léeg mu am ñu ko iñaane. Ñooñu ko iñaane nag, léeg-léeg iñaan gi jëfloo leen. Wa min charri xaasidin ida xasada. Yàlla nee na del ñaan Yàlla musal la ci ayu ko iñaan, surtout bu ko iñaan nga yëngalee ba di ko jëfloo ay pexe yu bon. Kon pexe yu bon yooyu nga xam ne nit ki iñaane dina ko jéemal kamu iñaane, ku ci bëgg a mucc, mbokk yi, yii ma tudd yépp, ku ci bëgg a mucc daal na jàng ñaan gii may bëgg a wax ñetti yoon, muy trois fois. Ñaan gi ku ko jàng ñetti yoon, Yàlla dina ko musal ci pexey noonam, pexey tooñkat yi, pexey agresseur yi wala coupeur de route yi wala ak addu kalpe yi, musal ko ci pexey jinne yi, seytaane yi, rab yi, njuume yi, musal ko ci pexey ñu iñaan ñi. Waaw, ñetti yoon lañ koy jàng. Ñaan gi mooy lan? Mooy: allahumma yaa man nuuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi xalqihi, ixfini an acyuni nnaadiriina wa quluubi alxaasidiina, waxfadni kama xafadta arruuxa fi ljasadi, innaka Ala kulli shay'in Qadir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mbokk yi, lii daal ku ko jàng ñetti yoon, Yàlla dina ko musal ci li ma waxoon lépp, muy pexey noon, pexey tooñkat, pexey agresseur wala coupeur de route wala addu kalpe, pexey jinne yi, seytaane yi, rab yi, njuuma yi, pexe yi nga xam ne ku iñaane nit dina ko lalal ka mu iñaane. Mbokk yi, may fàttali ne ñaan gi na ku koy jàng na commencé audu billahi min alshaytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, bu ma tee mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga bu mu man, wala mu jubu ko ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dama leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.